Muxlisiina mbir mu ñuy way sellal laxoo ñeel ko ak diina diine, xunafaa tey way sell ak jullit, ay maa'iliina anil adyaani kulliha ila diinil islaam. Wa yuqiimoo te ñuy taxawal assalaata julli, wa yu'too te ñuy joxe azakaat azaka. Wa zalika loolee diinul qayyimati mooy baaxub diine ju jub ja. Am na ñu nattale zalika diinul millatil mustaqima. Ba tey mënees naa wax ci nattale yi diinul ummatil qayyimati bil xaq, ay alqaimati bil xaq. Wa zalika loolee diinul qayyimati mooy diine xeet wa jub te sax ci dëgg. Wala ma nga ci suuratul bayyina laaya ba tolloog 5, suñ boroom ne ñoom ñañ joxoon téere bu yahoot ak nasaraan lañ leen digaloon mooy yaar: jaamu Yàlla muy lenn ak sellal ga muy ñaar. Yaar yooyu rek mooy diine, mooy lépp. Gëm Yàlla wéetal ko bañ ko booleeg dara muy benn. Ñaareel ba di sellal ci lépp lu muy jàpp ak bàyyi. Dañ ci ràññeel fii nag taxawal julli juróom ak joxe asaka, waaye mboolem jëf Yàlla santaane rek day laaj sellal ga, def ko ngir Yàlla kese. Wa qaala taala lan yanaala du jot allah Yàlla luxoomuha seeni yàpp wala dimaa'uha du caageenu seeni deret, walakin waaye yanaaluhu dana ko jot at taqwa ragal ga minkum ci yéen. Ba sunu boroom di wax ci mbiri tabaski ak addi yi dane yàpp yeeg deret ci Yàlla amu ci soxla, seen yéene ju sell def la ngeen def te jëmum ji rek tax moom la ca soxla, mooy tax mu nangul leen fay leen tuyaaba. Nee nañu ca ceddo ga dañ daan jël yàpp la ñuy rendi di ko jaamoo, bu dee gëléem yooyu yàpp ya ak deret ya dañ koy jël di ko wis di ko taqal ca kaaba ga. Bi lislaam ñëwee saxaaba yi bëggoon a wax ne nun kat li ñooñu def noo ci gën a yey ci def ko. Nee nañ ci la Yàlla wàcce laaya jooju ne leen yàpp yeeg deret yi du agsi ci man, awma ca soxla, yéene ju sell ca tax ñu rend rek moom laa ca soxla. Loolu mu nga ca suuratul xajj laaya ba tolloog 37. Wa qaala taala qul nee leen in tuxfoo ndéem na ngeen nëbbu maa la nga xamee ne fii sudurikum nekk na ci seeni dënn wala ci seeni xol, aw tubdoohu wala ngeen di ko feeñal, yaa lamuhu kon xam ko allahu Yàlla. Ma nga ca suurat Ali Imran laaya ba tolloog 29. Suñu boroom ne nee leen Yàlla la ngeen koy làq ak la ngeen di fesal ñoo yem ci moom képp, la ngeen di ëmb ci seeni xol ak la ngeen di feeñal ci wax mbaa jëf yépp a yam, lépp la xam, te ku ci ne dana la fay la nga waxoon mbaa la nga jëfoon ci kaw nag seet yéene ja nga yéene woon ba nga koy wax ak ba nga koy jëf. Waxan amiril mu'minina jële ca kilifa jullit ña wala nga ne buuru jullit ña, Abi Hafsin mooy dakkentalam, Omar ibn al-Xattaabi mooy turam, ibni Nufaylin ibni Abdil Uzza ibni Riyaax ibni Abdillah ibni Qurt ibni Rasaax ibni Adiyin ibni Kaabin ibni Lu'ayin ibni Ghalibin al-Qurashi kay ko jox Quraysh al-Adawiyi radiyallahu anhu qaala.
Sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ne innamal a'malu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya, wa innama li kulli mri'in naka ñeel na sépp cam maanawaa lam yéene. Fa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam nga ilallahi jëm ci Yàlla wa rasulihi ak yonanteem ba, fa hijratuhu gàddaayam nga ilallahi jëm na ci Yàlla wa rasulihi ak yonanteem ba. Wa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam nga li duniyaa di jëm ci àdduna wala ngir àdduna, yusibuha jot dana ko jot, aw imra'atin wala ngir jigéen yan ki xuxaa jot dana ko yéene takk, fa hijratuhu kon gàddaayam nga ilaama jëm na ci la nga xamee ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ca moom. Muttafaqun lu ñu dëppoo la ala sihhatihi ci ak wéram. Rawaahu nettali na ko imaamal muhaddisiina ñaari ilimaani ña xam hadis, Abu Abdillahi Muhammad ibnu Ismail, kenn ki mooy ki ñu dàkkantele Abu Abdillah tem tudd Muhammad ibnu Ismail ibni Ibrahim ibnil Mughirati ibni Bardisba al-Ju'fiyu al-Bukhariyu. Wa Abul Husayni ka ca des mooy ki ñu dàkkantele Abul Husayni Muslim ibnul Hajjaj doon turam ibni Muslimin al-Qushayriyu an-Naysaburiyu radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhuma walis ñoom ñaar fii saxiixayhima ci seen ñaari saxiixu ya alladayni yaar yi nga xamee ni huma ñoom ñaar asaxul kutubi ñoo gën a wér ci téere yi al musannafati ya di ñu taalif. Hadis bi mu njëkk a andi Omar ibnul Xattaab moo ko nettali. Ndegam Omar day ku màgg a màgg, xam ne gannaaw Abubakar mooy xalifa, te moom la njëkk a wooye sax amirul muminin. Mu daal di wax nag askanam nam tegaloo. Boo déggee may jàng nag ibni Nufaylin ibni Abdul Xusaa di fi jàngale am sa gi, li ma ko tàmbalee wax moo tax di am sa googu fu mel ni fii nga xam ne baat ba ko jiir day alam ba ko topp di alam sax kenn du ko fa bindaale. Ni nga waxee ni Omar ibnul Xattaabi noonu lay mel, nga xam ne yi ci topp itam diir fu bindaale am sa, waaye nag booy jàng benn benn da nga jàngale am sa gi. Booy jàng yi sësale nag moom doo jàngale am sa googu. Da ko fonk rek ak feeñ lu mu réye tax mu wax askanam nam tegaloo. Mu ne Omar mii moo ne dégg na Yonent bi mu ne mboolem xeeti jëf yépp mi ngi takku rek ci yéene, ku ne la nga yéene rek dañ lay fay. Koo xam ne bañ diglee gàddaay dangaa gàddaay rek ngir Yàlla ak Yonent bi sàkku ngërëm, loola ngay am mooy ngërëmul Yàlla ak tiyaabaam ngay am. Ku gàddaay nag ngir daray àdduna, mel ne mu am jigéen ju nekk ca foofee ci këru gàddaay ga mu bëgg koo takk nag tax mu daal di gàddaay, ba tey loolee ko tax a gàddaay rek lay am. Yàlla yonent bi taxu ko gàddaay, kon doo am Yàlla ak yonent bi. Nañ boobu daa am koo xam ne lii da ko daloon, am jigéen jum bëggan lool muy ko rafet rafet di ko am alal boole ci, te kooka nag nekk foofu ci Madina tax koo gàddaay nag dañ ko daan tuddee muhaajiru ummi Qays. Kon xame nañ ci addis bi ne jëf ju nekk yéene ja rek moo ci am solo, bu yéene ja sellee jëf ji daldi rëy lool, bu yéene ja sellutit lu jëf ji rëy rëy ci zahir daldi ñàkk solo lool. Dëgg la sax gàddaay ngir am alali àdduna ak gàddaay ngir am soxna soo bëgg te takk ga ayut, duñu wax ne daa aay dëgg-dëgg, waaye dañuy wane ne Yéene ju sell ji dëgg-dëgg moom mooy kay gàddaay daray àdduna bañ koo tax a gàddaay, mu gàddaay rek ngir Yàlla. Hadis boobu nag muttafaqun ala sihhatihi la, dañoo dëppoo ci ne hadis bu wér la. Saa yoo déggee rek muttafaq muy hadis boo xam ne yaari kilifa yi muy al Buxaari ak al Muslim dañ caa bokk tase. Ñoom ñaar ñi nee nañu ku ci nekk am nga téere boo taalif ci hadis tudde ko saxiixu, ñuy wax saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Nee nañ ñaari téere yi gannaaw alquran, alquran moom téere bi Yàlla, waaye bu ñu tegee fi alquran nee nañ seen ñaari téere yi ñoo gën a wér ci mboolem téere yi. Luñ bokk tase ñoom ñaar nag moo gën a wér ci mboolem hadis. Nee nañu nag al Buxaari moo doon sëriñu Muslim, te am na ay takki-takk yoo xam ne bu ko seetloo xam ne moo gën a wérale bu wér a wér, waaye nag Muslim dafa gën a nose, gën a rafetal na mu tegalee ab téereem. Li ñu di ay kilifa yu rëy rëy moo tax kenn ku ci ne mu tudd sa dàkkental ak saw tur, teg ca tudd saw askan ak fa nga xam ne fa nga dëkk. Waxan ummil muminina ummi abdillahi Aishata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxzoo dana xare jayshun ab xare alkaabata kaaba gi, fa ida kaanu ndem nekk nañu bi baydaa ci ab àll minal ardi ca suuf sa yuxsafu def na lufloo suuf, def na moddaloo suuf bi awwalihim ci aji jëkk seen wa axirihim ak aji mujj seen. Qaalat soxna Aysa ne qultu ma ne ko yaa rasulallahi kayfa yuxsafu naka la defi lufloo suuf bi awwalihim wa axirihim wa fihim te nekk seen biir aswaaquhum seen way suufe, maanaam nit kese yi nga xam ne daañ leen tuddee ay baadoola, xam ne ñuy geesu rek geesuwaale leen, waman ak koo xam ne laysa minhum ngir mi bokk ci ñoom. Qaala mu ne yuxsafu def na lufloo suuf bi awwalihim ci aj jëkk seen wa axirihim ak aj mujj seen, summa yubxasoona topp def na leen dekkal xalaa niyaatihim ci kaw seeni yéene. Muttafaqun alayhi. Hada lafzul Buxaari yi. Soxna Aïchatu yal na ko Yàlla dolli gërëm, dañ koy tudde ummul muminin, ndey jullit ñi, ak képp koo xam ne rek yonante bi yoroon na ko, ndax Yàlla moo ne wa azwaajuhu ummahatuhum. Dañ ko daan dàkkintale Ummu Abdillah. Soxna Aïcha moo ne yonante bi daa waxoon ne ab xare dana jóg di song ci kaaba gi, buñ demee ba toll ci barab Yàlla wax suuf ne ko ñooñu jóg jëm si ci kaaba gi moddal ñëpp la dale ca bopp ba ba ca geen ba.
Soxna Aysa ne mu ne ko waaw loolu nag nu mën a amee, boo demee am na seen biir ñoo xam ne dañ leen a forcé rek ne leen mën leen a ñàkk a dem, ni ki baadoolo yi rek ñu suufe ñi nga xamee ne day jóg rek jógaale leen, mën naa am sax ñu am solo ñu baax ñoo xam ne amuñu woon yéenay dem, waaye dañ leen a forcé bay nekk ci biir. Kon nu leen suuf di modde ñoom ñëpp. Mu ne ko Yàlla buy def lu mel nii day maasale mbugal ga mu dal ci kaw ñëpp, bu àggee nag ca yemukaay ba muy fay jëf kenn ku nekk mu seet la nekkoon ci sa xol ñu fay la loola. Ña bokkoon ci mbir ma te du seen sago wala nga xam ne neexu leen woon, Yàlla du leen jàppee dara ci loolu ñu leen yóbbaale woon, da leen di fay seen yéene yooyee nga xam ne Yàlla dana di wàcc mbugal ci barab boo xam ne moom mbugal ma day maasale ña fa nekkoon te ñu wuute lool, ñenn ña di ñu kàccoore ci weddeeg moy ak sax ci la leen neex, ñenn ña doon jéem a baax ak a góorgóorlu. Su mbugal mu wàccee dal ci kaw ñëpp, bi àggee nag ca seen boroom di fay ak seet jëf, foofa lay teqalee kenn ku ne mu fay la sa yéene ak sa jëf. Xam ne kon rek ba tey yaa ngi ci buntu sàmmoonteeg yéene te xam ne yéene rek am solo. Wa an Aishata radiyallahu anha qaalat qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa hijrata déet gàddaay baadal fatxi ci gannaaw ubbi Màkka, walakin waaye jihaadun jihaad wa niyatun ak yéene. Wa idastunfirtum ndeem jógloof na leen jëm ci jihaad, fan firoo na ngeen foñ dem ci jihaad ja, na ngeen gaaw daw jëm ci jihaad ja. Muttafaqun alayhi. Wa maanaaw maanaa mooy laa hijrata déet gàddaay min makkata bàyyi ko Màkka, li annaha ngir naka Màkka saarat mujj na daara islaamin di kërug lislaam. Soxna Aysa ne yonante bi dane woon gannaaw ubbi nañ Màkka taxawal fi lislaam moom gàddaayi Màkka jëm feneen ngir sàkku tuyaaba ngërëm amatut. Ci bu jëkk kay la gàddaay doonoon farata, koo xam ne boo desee Màkka doo mën a sàmmonteeg sa gëm, boole ci itam ñu nekk Madina aajowoo ñu gëm Yàlla fekk ci leen ñu bokk taxawu lislaam ji. Booba gàddaay daa nekkoon farata, doon ab sart ci wéru gëm ci ku nekkoon Màkka te amul la téye nga war a génne Màkka dem Madina. Mu ne nag gannaaw ubbi nañ Màkka taxawal fi lislaam, ku nekk Màkka mën naa toog su taamoo Madina ndax fa la gën a mën a jaamoo Yàlla nag mu door a dem Madina. Nee ni nag ba tey gàddaay du fi jóg, ku nekk ci barab boo xam ne mënoo faa rafetal sa diine, boo fa nekkee sa diine day yàqu, faa war nga faa gàddaaye dem ci barab boo xam ne nga fa mën a sàmme sa diine. Moo tax kilifa gee wax ne kaanatil hijratu ay ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fi awwalil islaami matlubatan summa fturidat lamma haajara ila al madinati ila hadratihi lil qitaali maha wa ta'allumi shara'i diin wa qad akkada Allahu dhalika fi iddati ayatin hatta qata'a almuwalaata bayna man haajara wa man lam yuhaajir fa qaala walladina amanu wa lam yuhaajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhaajiru falamma futihat makkatu wa daxala annaasu fi lislaam min jamihi alqabail saqatat alhijratu alwaajibatu wa baqiya al istihbaab. Mu ne ci njëlbeenu lislaam gàddaay fekk yonante bi fa mu nekk dañ ko doon sàkku ci képp ku ne gëm naa Yàlla ak yonante bi. Ba yonante bi gàddaayee Makka dem Madina nag, gàddaay fekki ko foofee ci Madina daal di nekk farata, ndax mën a xamlu jàng sa diine ak bu yonante bi dee xeexi nga mën koo jàppale ci xeex ba. Loolu suñu boroom wax na ko ci ay laay yu bare bari ba àgg sax ci wax ne ña mën a gàddaay te gàddaayuñu seen diggante dagg na, bu leen jàppanteeg ñoom dara. Bañ demee nag ba ubbi Màkka nag ñu bari dugg ci lislaam ci mboolem xeeti giir yu bare bari nag, dañu wax ne gàddaay nag léegi bàyyi ko Màkka dem Madina nekkatut lu war, lu ñu sopp rek lay doon. Kon ci gàttal foo nekk te ragal fa sa diine yàqoo fa mbaa dog nga ne moom boo fi nekkee sa diine du mucc, day war kon nga gàddaaye fa dem fa nga mën a sàmm sa diine. Bu dee nag mën nga faa sàmm sa diine waaye am na beneen barab Boo gën a mën a rafetale sa diine nag ba tey ñu sopp nga dem ca barab boobee. Wa an abi abdillah Jaabir ibni Abdillahi al ansaari radiyallahu anhuma qaala kunna nekkoon nanu ma annabi ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fi gazatin ci ab xare. Fa qaal te mu wax ne inna bil madinati naka nekk na ci Madina la rijaalan ay góor ma sirtum ñoo xam ne doxu leen masiran ab dox wala qataatum te dogu leen waadien aw xur illa kaanu ndara ñu nekk maakum ànd ak yéen ndax xabasahum téye na leen almaradu tawat. Wa fi riwaayatin illa shari kookum ndara ñu bokkaaleeg yéen fil ajri ci ab yool. Rawaahu Muslim. Ku ñu dàkkentale Abu Abdillah mu tudd Jaabir ibn Abdillah moo ne ca xareb Tabook ba yoon wi sori lool metti lool, yonent bi dane woon am na ñoo xam ne ba léegi ñu nga Madina te fu ngeen dox mel na ne dox nañ fa, fu ngeen jaar fa naqaree jaar ni ki aw xur mbaa yoonu doj mel na ne jaar nañ fa, te ñoom ña nga Madina. La ko waral nag mooy kenn ku ci ne sa yéene matoon na sëkk, da nga am gàllankoor nag bu tax mën laa sottal yéene ja. Am na nettali bu ne tawat moo leen téye ba tee leen a ñëw ci xare bi. Am nettali bu ne tuyaaba ju ngeen am rek daañu ko bokk yéen, ni ngeen amee tuyaaba la ñuy amee tuyaaba. Loolu la ñuy wax naa ku amee yéene ju sell nga xam ne ñàkk man rek moo tee mu sottal la mu yéene, dañ koy bindal tuyaaba yi ku jëfoon jëf joojee. Am ñu ne ki nga xam ne nag yéene na waaye jotut a jëf ndax tële, dana am tuyaaba ju mat, waaye nag du doon yaari tuyaaba, jenn lay doon nga boole yéene jaag sottal ga, mooy boole tuyaaba yi yéeneeg sottal.
Wa rawaahu al-Buxaariyu an Anasin radiyallahu anhu qaala raja'naa dellu si woon nanu min xaswati Tabuuka bàyyi ko ci xareb Tabuuk ma annabi ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala inna aqwaaman nak ay nit xalfanaa ñoñ nekk nañu sunu gannaaw bil madinati ci Madina maa salak naa soobu wunu shi'ban yoonu doj a shi'bu bi kasri shiini al mu'jamati at tariqu fil jabal wala waadiyan du caakeenu aw xur illa wahum dara nga xam ne ñoom maxanaa ñi ngi ànd ak nun ndax xabasahum téye na leen rek alxudru ngant. Nettali bee nga weesu woon Muslim moo ko nettalee noona, Buxaari yi moom daa nettalee ci Anas ne Anas nee na banu bàyyi ko Tabook ànd yonante bi, yonante bi dane am na nit ñoo xam ne day noo nga leen bàyyi Madina, waaye yoon wu nu aw te mu naqare aw mel na ne aw nañ ca nan ca awe, xur wu nu xuus mel na ne ñoom itam xuus nañ ci ànd ak nun, ndax kenn ku ci ne yéene matoon na ba nga xamee ne ngant rek moo ko tee jóg ànd ak nun. Kon nag fu nu aw lu mu naqare naqare aw day mel ne ñi ngi ànd nag nun, ñu bindal leen tuyaaba ja.
Loolu lépp wane ne kon yéene moom bu matee sëkk ba sottal rek des ca, kooku tële ca sottal ga daañu ko bindal tuyaaba ja ba mu mat.
Waxan abi Yasid ma nibni Yazid ibn al Axnas radiyallahu anhum wa huwa moom ci boppam wa abuhu ak baayam wa jadduhu ak maamam saxaabiyoona ay saxaaba lañu. Qaala mu ne kaana nekkoon abi sama baay Yasiid Yasiid axraja di génne danaa niir ay dinaar yatasaddaqu di saraxe biha ca ñoom fa wadaxaha te mu teg leen xinda rajulin fa waay fil masjidi ca jàkka ja. Fa jiitu ma dikk fa axastuha te ma jël dinaar ya Fa ataytuhu te ma dikkee ko bihaa ca ñoom. Fa qaala mu ne wallahi waat naa ci Yàlla, maa iyaaka déet yow mii arattu ma namoon. Fa xaasamtuhu ma xuloonteeg moom ila rasulillahi jëm ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa qaala mu ne laka ñeel na la maa nawayta la nga yéene woon yaa Yasiid yow Yasiid, wala ka ñeel na la maa axasta li nga jël yaa Maanu yow Maanu. Rawaahul Buxaari yu. Ku ñu wax Maan baayam tudd Yasiid moo ne saa baay Yasiid dafa génne woon ay diinaar lu bokk ci xeetu wurus di ko saraxe, jox ko nag waa ji nekk ci jàkka ji ne ko boo gisee ko ko yeyoo rek nga joxal ma ko ko. Man Maanu nag, maanaam man mi doomi Yasiid ma ñëw nag ca kookee mu daal may jox dinaar yooyee. Xëy na ka nekkoon ci jàkka ja dañ dénk ko dinaar ngir mu saraxe ko, daa xamutoon ne Maanu mi doomi Yasiid mi joxe dinaar yi la, wala mu jàpp ne Maanu mi loru na ci yelloo na ko, mu daal di ko koy jox. Maanu ñëwaat ba ci baayam ne ko la nga joxe woon ci jàkka ja ngir ñu saraxel la ko day mi ngi nii. Mu ne ko waat naa ci Yàlla ne taxoo woon ma di ko saraxe, damaa bëggoon jox ko keneen waaye bëgguma woon ñu jox la ko. Mu daal di ànd ba ci yonante bi net li na mu demee. Yasiid mi bàyyi Maanu wane ne la mu yéene woon du saraxam bi dem ci doomam ji, doomam ji ne man dem naa ka doon saraxe jox na ma ko rek jël naa ko. Yonante bi ne baay bi muy Yasiid la nga yéene woon sa yéene àgg na, Yàlla dalay fay tuyaabay ku saraxe saraxe bu mat sëkk. Yow Maanu yow it loolu nga jël mel ne loolu ñu la jox jàpp ne yeyoo nga ko te nga yeyoo ko yaa ko moom. Loolu lépp day dëgëral ne ku nekk la nga yéene rek ngay am, moom la la Yàllay fay. Moo tax ñu ne boo doon saraxe gis jëmm joo xam ne jàpp nga ne loru na ca nga sarax ko likitu yow moom loruwu ca, du tee nga am tuyaabay sarax ju mat sëkk. Wa an Abi Ishaq Saad ibni Abi Waqaasin Malik ibni Uhaybin ibni Abdi Manaaf ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Murra ibni Kaabin ibni Lu'ayyin al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu ahadil hasharati may kenn ci fukk ya al mashhudi kadi kuñ seere lahum ñeel leen bil jannati ci àjjana radiyallahu anhum. Qaala mu ne jaa ani dikkaloon na ma rasulullahi yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yauduni dima seet si xaama xajjatil wadaahi ci atum ajug tàggooga min wajahin ngir aw metit ishtadda wow tar na bii ci man. Fa qultu ma ne ko yaa rasulallahi inni naka man xad balaga jot na bii ci man minal wajaxi ci aw metit, minal wajaxi ci aw metit maa li nga xam ne taraa danga ko gis. Wa ana te man tuumaalin boroom alal laa wala yarituni te duma donn illa bunatun rek benn doom bu jigéen lii ñeel ma. Afa atasaddaqu ndax danaa sañ a saraxe bi sulusay maali ci sama ñaari ceeri alal. Xaala mu ne ko laa déedéet. Xultu mu ne ko fa chatru genn wàll gi nag yaa rasulallahi. Fa qaala mu ne laa déedéet. Xultu ma ne ko fa tulusu ceer bi nag yaa rasulallahi. Qaala mu ne atulusu kon boog ceer ba, wa tulusu te sax ceer bi kasirun aji bari la, aw wala mu ne kabirun aji rëy la. Ndax innaka naka yow an tadara ngay bàyyi warasataka sa way donn awniyaa ñu di way
Doylu xayrun moo gën min an tadarahum ci nga leen di bàyyi xaalatan ñi di way ñàkk, yatakaffafoona di tengatu, maanaam di yalwaan annaasa nit ñi. Yatakaffafoona annaasa mooy yamuddoona ilayhim aydiyahum bi su'aali. Wa fi lxadiisi dalilun ala istihbaabi xiyaadati alkabiri atbaaha wa talabi tawaaduhi wal xassi ala silati rahim li anna saadan min qoolatihi.